Ba tax na sunu boroom même yonent yi daf leen di wattuloo ñuy maquiller seen mission. Maquillage baaxul, parce que day wan nit ñi lu bokkul ak réalité. Waaw, moo tax Yàlla di ci attirer attention yonent yi pour ñuy bañ di maquiller mission yiñ leen jox. Mais noonu mu leen di bañloo pour ñu maquiller mission yi, noonu la doon bañe ci yonent yi amoon en même temps mission politique pour ñoom it ñu bañ def maquillage politique. Bu ngeen gisee sunu borom mu teg yonent Yàlla Adam fitna, même fitna bi mu teg ko yonent Yàlla Daoud, mais seen ñaari fitna bokkuñu li nekk à la base. Fitna Adam, dérapage calculé moo tax ñu teg ko ko. Daoud fitnaam dérapage non calculé moo tax ñu teg ko ko. Looloo tax fitna Adam moo gën a metti fitna Daoud, parce que fitna Adam passion moo ko yenu, fitna Daoud calcul moo ko yenu. Waaw, parce que Adam fitnaam dafa fekk ñu avertir ko avertissement bu wér. Fala yuxrijannakuma min aljanna fa tashqa. Yàlla daf ko avertir ni ko am nga adversaire, adversaire boo xam ne bis bu la jekkoo nga génn, te du jaadu nag nga génn aljanna fekk sa adversaire la fi tax a génn. Waaw, ñu avertir ko loolu ba noppi, adversaire bi ñëw ci yu ñàkk fayda naan ko hal adulluka ala shajarati alxuld wa mulkin la yabla. Makiyel ko pouvoir bu amul, moom it mu accepté pour li ko Yàlla tere mu def ko, mu nekk dérapage calculé. Yàlla du ko ko pardonné, moo tax toogul, Yàlla wàcce ko. Bokk na ci ñaareelu sanction bi mooy ku dey ni Adam nekk abul bashar, yonent yu yi ci des yépp nekk ay rusul te moom nekkul rasul. Xoolal loolu, booy lim ulul azmi min ar rusul moom Adama du bokk. Mais nag boobu du fotam, mbooloo mu mu guidé la gisul. C'est très important. Ñàkku la nekk yonent ndax mëtadi gu nekk ci moom, mbooloo mu mu dirigé moo fa nekkul. Ndax koo xam ni fa nga ne juróom-benni nit fa ne, moom ak Hawa, Qaabil ak Habil ak seen ñaari soxna. Foofu lu fa risaala di wut, risaala amul foofu yoon. Loolu tax nekkul yonent, nabi la mais du rasul. Waaw, c'est très important. Waaw, mais bu dee Daoud Daoud bosom dérapage la, mais dérapage non calculé la. Dafa am nu mu doon xalaate. Xam naa xërëm yegg ci mu ñaane Yàlla ni mu ñaane Yàlla, di ñaan di ñaan ba yegg fu nga xam ne Yàlla ni ko li ma la jox doyul, li ma la jox doyul. C'est très important. Xam nga ki lay yéene lu ne, boo demee ba lu ne nga laaj ko ko, ba mu mujj naan la li ma la jox doyul, kersa day dugg. Waaw, lu tax kersa googu rekk muy fitna bi. Waaw, te muy mu dem ba Yàlla di ko dànkaafu. Waaw, loolu mooy tax toujours genre dérapage yi ñuy xool ba xam dérapage yi ndax calcul la wala du calcul. Bu ngeen gisee ma di ko wax, mbokk mu baax mi toog te ñëw ci turu Macky Sall, ndax Macky dama ko xam, te xam gi ma ko xam pouvoir taxul. Am nañu relation bien avant muy yore pouvoir, ndax Samuel Sarr moo tax ma xam ko. Jëfante nañu mag moom te boobu yi yëpp ñëwagul. Mais li taxoon ma di ko bàyyee xel, wax naa ko keroog ca université Ramadan ba, mooy nite. Am na koo xam ne loo mën a doon ci àdduna bi, nite rekk mooy mën a tax mu mën jëfante ak yow. Te nite googu dañ ko séq ay yoon, te boobu li mu doon doonagu ko. Bu ngeen gisee it ma waxe ni ma waxe sànq, ça ne concerne pas directement Macky Sall ci boppam. Maanaam Sëñ Cheikh daf doon wax ni le problème d'un responsable sénégalais reste un problème d'entourage. Mu dellu ci li wolof di wax ni buur aayul, dag ya ñoo aay. Waaw, bëggoon na jël contact ak man sax yàgg na, waaye ñii jaar fii naan ko defal ndànk, ñii naan ko wootee luñ la. Qu'est-ce que ça veut